Ay nit li moo tax ñu yàq ay activité nit. May rendre hommage encore aux victimes, di leen fàtte ni le 28 novembre, incha Allah, daje bi may organiser Grand Théâtre, daje la boo xam ne victimes yi la ñuy waxtaanal ci li nga xam ne mooy li fi xewoon ak fi ñu jëm, incha Allah. Mbokk yi, bi lii amee, ñun la ñu waxtaan ak suñuy partenaire mooy bëgguñu restructuration, parce que loolu gàcce Sénégal la. Donte ñoom ñoo ko def, ñoom ñi fi jóge, waaye loolu gàcce Sénégal la. Mooy ci kanamu àdduna bi yépp nee nañu Sénégal, c'est un mauvais élève bu lépp xaalis luubal ko, mënu koo fay. Ñun nag li ñu leen wax mooy fii dëkku ngor la, fii dëkku dignité la, fii dëkku fierté la, et que le peuple sénégalais sera à la hauteur. Le peuple sénégalais prendra ses responsabilités parce que nous avons accès au marché. At ak genn wàlla ngi nii jotuñu ci FMI, jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax, te teewul ñi ngi fay bor bi, ñi ngi fay salaire yi, ñi ngi góorgóorlu. Le peuple sénégalais est un peuple digne. Loolu moo tax ñu dem tëju liggéey, andi leen le plan de redressement économique et social. Plan boobu nag ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi. Man maa leen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye, ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi, jox ko ko mu valider ko. Ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les Sénégalais ne leen: je vous demande un sacrifice. Le sacrifice, c'est sur 2 ans, c'est sur 3 ans. Je sais que vous accepterez ce sacrifice-là. Loolu moo andi le plan de développement, le plan de redressement économique et social. Ñu defar ko ci lan? Ñoom gannaaw bu ñu yàqee réew mi, bu ñu bëggee saboter, dañ naan ñooy ñoom ñi ngi réclamer sénégalais yi ay l'impôt. La ñuy réclamer sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def. Ñu seet nag ànd ceeg yërmande, seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaine yu vital la. Ñun defuñu taxe ci ceeb bi, defuñu ko ci diwlin bi, defuñu ko ci suukar bi, defuñu ko ci loyer yi, defuñu ko ci courant bi, defuñu ko ci ndox mi. Waaye ñu ne nañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal, ki koy def du nécessité ci moom. Waaye ku dem xoos, Yàlla may la nga gañe, ñu ne lool nga gañe nag, xanaa di nga ci jox tuuti réew mi, ñu mën a tabax ay hôpitaux, mën a tabax ay jàkk, ay yoon, mën a tabax, yóbbul nit ñi courant ci àll bi. Loolu mooy le plan de développement, de redressement économique et social. Loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice, yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État. Yàlla xam na ni budget 2026 bi, man maa def arbitrage budgétaire bi. Dañoo dagg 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 séminaire, atelier, voyage, lépp laa dagg, jënd ay oto, jënd ay lii, lu ci bëree bëree bëri loo xam ne defaguñ ko woon, dañ koo dagg pour mun a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge. Te état effort yooyu lu ñuy continuer la, ndax dinañ taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la. Liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne, di xool bépp dépense xam ne c'est pas nécessaire, ñu dagg ko, delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj amee. Dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état, dinañ ko mën a régler. Kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état, ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la. Ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi, mën nañu wëlbatiku ne dañuy demander waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi. Mooy loolu ma leen wax, bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu, ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent, nañu xool luñ ci mën a jël as tuut. Ñu ne muqi mi tabaabeeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut.
Ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sàngara bi, nañu dagg li ñu war a dagg ak yeneen yi nu mel. Loolu buñ ko dajalee, am nañu yaakaar ne ci 3 at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt bunt yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi. Loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi. Waaye nag, est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi, ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon? Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jaadu na? Xam nga, justice lañu wax. Am na nag ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire. Nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def. Vengeance, kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi. On ne fait pas de vengeance devant les tribunaux. Waaye gars yi, bu dee vengeance am na, vengeance balaa muy am day fekk nit def dara. Kuy wax vengeance rek dafa fekk nga def dara ba pare. Ñoom waxuñu ni persécution la de, waxuñu acharnement la de, dañu ne vengeance. Alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee, am nga sañ-sañ fayu ñu tollook lim la def. Boo baale nag moo gën, boo baale nag moo gën. Kon ñoom fi ma waxee rek ci dégg-dégg, ci dégg, xam ngeen fi ma waxee fan la. Dama fixé cadre global bi. Ñun fayantewuñu, dañu ne justice. Dërëmu askan wi, ku ko jël def ko naka sudul noonu, ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel, faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom. Man de, bu loolu amul, yéen ñëpp laay wax nag, bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci presse bi, bu kenn fay impôt, bu kenn def dara. Bu loolu amul, bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi, bu kenn fay l'impôt, bu kenn sonn, bu ñu woote ba ngeen uyu si. Parce que nag lii dafa yomba, te buñ ko bàyyee nag, mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel. Faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii. Justice boobu nag, ay magistrat moomuñu ko. La justice appartient au peuple sénégalais. Moo tax duñ ko bàyyee kenn, duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog ni mu foog ni ci bureau bi mu tëju moo moom dossier yi, lu ko neex mu def ci. Duñ ko bàyyee ab avocat, duñ ko bàyyee ak président de la République, duñ ko bàyyee ak premier ministre. La justice appartient au peuple. Xaalis bu ñu sàcc, peuple bee ko moom, et la justice se fera, incha Allah. Kon ñu ngi leen di demander ay effort, ndax effort yooyu moo ñuy permettre 2 at, 3 at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin. Buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am, te loolu yéene ko moom, yéen ndaw ñi, bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen, yéene ko moom. Li fi xew bëri na. Tey déggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition, ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon, ñu renégocier ko, téye ko suñu loxo. Bi ñuy toogee ba léegi, bokk na ci li ma gën a yitteel, ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature, di ci rendre compte président de la République. Te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee. Ay milliards yi milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam gu dul yoon. Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merloo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne Inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen ñu wax rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, lu toll ni Inspection générale d'État ñu rocci ab rapport Inspection générale d'État bi nekk présidence de la République. Ay kàngam daje fa, ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba. Ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu. Rapport boobu ci kàttanu Yàlla jot naa ci. Rapport boobu am na ñoo xam ne dama ne lii ma wax nii, am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne, ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Ablaye Wade def wax na ko ba mu leer naññ, waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer naññ. Moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw, ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016, ay Sénégalais yu bari wax ko, ñu xeex ci. Rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz, joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag bi ma ko jotee, bind naa président de la République, jox ko benn copie ci rapport bi, wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def, mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak Sénégalais yi. Waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz, ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul, faw rek ñu toogaat dellusiwaat ci géew, ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. Mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan yi ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko, ña ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang. Ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. Ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique, ban rapport lañ ko jàppee? Rapport bii lañ ko jàppee. Yàlla du seetaan lu dul dëgg. Rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier, mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. Ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem làqatu ci Canada. Ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême, Conseil constitutionnel, cour d'appel, ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat, ne rapport ba amul, te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Te les mêmes ñoo fi toog ba léegi, jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale.
Waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan, loolu jeex na ci Sénégal. Kon ñun justice lañu wax. Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex. Tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko, ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance sa bëgg, Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñi ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés lu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye. Kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soobee Yàlla. Gis nga ñi gën a sonn, ñi gën a sonn tey, ñi gën a sonn tey pour jouer à la division, bu dee ñu ngi suñu biir, ñaar ñi ci gën a sonn bokk